Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, ñu ñëwaat ci sunu ëtt biñ tudde dundal guddi gi. Lépp nag ñu koy sukkandikoo ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Safinatul Amaan lil xaa'ifiina lu jajan niiraan, muy gaalu mucc ngir ñi nga xam ne dañoo ragal lëgg-lëggi sawara, ñi nga xam ne fuñ toll seeni fit day raf-rafi ngir ragal sawara. Mu andi ci naafile yoo xam ne nii ay guddi la ak bëccëg yoo xam ne soo ko dee def boye boo wóolu ne ci waa àjjana nga bokk, dee rek moo la tee dugg àjjana. Naafile gu na nag bés bu ne bëccëg ga ak guddi ba sëriñ dana andi naafile yi nga xam ne manees na koo dee def te bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bu ne nag mu indi addis bi ci ñëw bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nag leeral na li tax mu def ko mooy ngir dimbale nit ñi topp sunna, ndax ñaari ràkka yi kuy topp sunna moo gën junni ràkka kuy topp bidaa. Téere bi nag mi ngi ko jëlee ci téere Cheikh Abdul Xaadir Jilaani bi tudd Al-Ghunyatu. Naafile gu ci ne sëriñ bi dana ko way bu paree def ko wesar, maanaam prose. Tey nag di bisub àllarba, sëriñ bi nee na jële nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne bisub àllarba julli nga ci lii ñuy bëgg a wax. Addis bi nag mi ngi jóge ci Abu Idris alxawlaani, mu jële ko ci Muaad ibn Jabal, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bisub àllarba ku ci julli fukki ràkka ak ñaar bu bëccëg gi yëkkati ko, mooy ginnaaw yoor yoor, fukki ràkka ak ñaar yoo xam ne ñaar ràkka yoo julli sëlmal, ràkka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, ayatul kursi benn yoon, lixlaas ñetti yoon, xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas ñetti yoon. Kon maanaam fukki ràkka ak ñaar lay nekk, ñaar ràkka yoo def sëlmal, ràkka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, ayatul kursi benn yoon, lixlaas ñetti yoon, xul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, xul a'uuzu bi rabbin naas ñetti yoon. Sëriñ bi nee na yonente bi nee na képp ku julli julli gi ab malaayka bu nekk arash day woote ne yow diw mën ngaa tàmbaliwaat sab liggéey, ndax kat li nga defoon ci bàkkaar lépp jéggal nañ la ko, te suñ boroom dana yëkkati ci yow mbugalum bàmmeel ak xataayu bàmmeel ak lëndëmaayu bàmmeel, te loolu kenn ku ne war nga koo tiit, te boo jullee julli gi suñ boroom dana la ko yëkkatil. Suñ boroom tamit dana la fegal tartar yowmal xiyaam, te bis boobu sa jëf ji dana ko yëkkati mu tolloog jëfi ab yonant. Kon muy naafile gu am solo, ñu ngi koy def ci bisub àllarba ginnaaw yoor yoor. Ñëw ci guddik alxamis. Guddik alxamis mooy àllarba bu gee xasee jot jëm fajar. Sëriñ bi nee na jële nañ ci Abu Saalix, mu jële ci Abu Hurayra, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne guddik alxamis gii ñuy wax diggante timis ak gee, tey jii nag diggante timis ak gee la, nga julli ci ñaar ràkk, ràkk bu ci ne nga jàng faate benn yoon, ayatul kursi juróomi yoon, lixlaas juróomi yoon, xulons bi rabbil falaqi juróomi yoon, xulons bi rabbin naas juróomi yoon. Kon àllarba bu timis xasee jot diggante timis ak gee nga julli ci ñaar ràkka, ràkka bu ci ne nga jàng ci faate benn yoon, ayatul kursi benn yoon, lixlaas juróomi yoon, xulons bi rabbil falaqi juróomi yoon, xulons bi rabbin naas juróomi yoon. Boo jullee ba pare nga wax astaghfirullaha astaghfirullah fukki yoon ak juróom, 15 fois.
Yool bi nga ne suñ boroom yool bi def naa ko muy addee samay ñaari waajur. Loolu ku ko def da nga mel ne ku jooxe àq ji la waroon sa diggante sa ñaari waajur. Àq ji doom ameel ñaari waajur lu diis la, waaye julli gi boo ko defee jox ko addee sa ñaari waajur, da nga mel ne ku matale seen àq. Doonte da nga leen doon moy sax, suñ boroom dana la defal nga mel ne ku joxe seen àq. Te suñ boroom tamit dana la jox la muy jox bu ëllëgee siddiqoona yi ak shuhadaa yi, te ñooñu bokk ak ñoom daraja rek coono bu rëy la. Waaye julli gi boo ko defee suñ boroom dana la jox la muy jox siddiqoona yi ak shuhadaa yi, te boo ko joxee addiyee tamit sa ñaari waajur, suñ boroom dana la def nga mel ni koo xam ne ni joxe nga seen àq. Ngeen àndoon ko seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor. Yàlla na suñ boroom nangu liggéey bi te gërëm ko te defal ñu ci ngërëmul Sëñ Tuubaa mi tax ñu koy def. Jërë ngeen jëf.